Lii xew métti na ba yegg ci lool. Sëriñ bi ku ko dégg xam ne li muy wax xolam mi ngi jooy, te nee na Seex Muntaxa yërëm na nit ñi, waaye nag nee na musa seetaan kenn. Mboolem ku fi mas a jaar doon sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa topp na ci sa ginnaaw, ànd ak yow, nangul la loo soññee mu ànd ko ak yow. Nee na mës a seetaan kenn, kon waruñu koo seetaan, dañ ko war a jàppale liggéey bi ca ko bu mu laal suuf. Sëñ Babacar, Touba ci kanam jóg na fas yéene, donte dooleem mëtewu ko, ay moyam mëtewu ko, waaye xol moom xolam ubbil na ko ñëpp ci dimbale leen ci xolam ak yéeneem. Lan ngeen waajal fas ko yéene ànd ak askan wi ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha ngir mën a génn mbokk yi ci jafe-jafe yi ñu nekk jamono yi, wutal leen fu ñu nekk, am luñ dundee ci moment bi ñu toll, Babacar?
Jërëjëf sëñ Mbaye. Sëñ bi bu day yëg ci xolam di yëgle itam kilifaam Cheikh Ahmadul Muntaxa li muy yëg, ndax jàmmam mooy jàmmi njaboot gi, dalam mooy dalug njaboot gi, ak yaatoom mooy yaatu njaboot gi. Waxtu bu yëgee ne ñi mu jaboote, même buñ nekkul biir Touba, rawat na ñi ne ci biir Touba, ñu ngi dund ay jafe-jafe ci am ndox, ñu ngi koy dund seen i dëkkuwaay, ñu ngi koy dund seen i barabu liggéeyukaay, mel na ne ci kawam la dal. Lu ci waaye defee defaloo kenn, moom nga ko defal, ndax jàpp na ne lépp moom la war. Kon képp kon ak bëggam sax bëgg la, képp koo xam ne ab nooflaayam nga koy wutal, mooy njabootam gii nañ am ak nooflaay rek mooy yitteem. Doxut ngir boppam, waxut ngir boppam, jëfut ngir boppam itam, léppam taalibe Sëñ Tuubaa yi da koy liggéey la Sëriñ Tuubaa itam. Sëñ bi kon xaal bi sëñ Muntaxa di yëg rek ak ñeewante gu am ci njaboot gi rek moom la ko wan ba mu yëg ko moom it, ba mu feeñ ci kàddoom yi mu yëkkati. Kuréel gii mu jiite Touba ca kanam nag xam na mbir mii xew bu baax, ndax jëmmi Touba ca kanam ci jafe-jafe am mbënn ci la juddoo woon ci atum 2017. Mbënn mu amoon ci Kër Ñang, ay bokki taalibe ni ci ay jafe-jafe, aw nit daje ne dañoo bëgg a génnee ndox ma, dimbal leen ci ab dund ak ay sër. 2017 bañ jugee ca loola, ca la kuréel gii far sasoo. At mu jot itam muy def lu ni mel. Ren jii teel na koo waajal lool. La ci jiitu mooy fexe ba mbooleem réseau bi nga xam ne defaroon na ko mu kiire ko ba mu set.
Ci at mi.
Ci at mi. Bi nga xamee ne état bi it am nañ journée boo xam ne loolu lañ ko jagleel itam, mu àndaat ko ak ñoom, jox leen mbooleem jumtukaay mi am yëpp nag. Ñu sekkati li wër jumaa ji ak réseau yi ne ci dëkk bi yëpp. Yu ONAS yeeg yëpp ñu jàppalante ak ñoom ci suñu jumtukaay yi ñu am, logistique bi, camion yi la, pelle chargeur la, niveleuse la, yi ñu am lépp ñu ànd ko ak ñoom. Bi loolu jàllee itam opération wàllu actif ñëw taxaw wane li ñu am ci ay jumtukaay ak lu mat 20 kilomètres racole yi nga xam ne am nañ ko. Fas yéene nag waajal nawet bi. Li may wax ni lépp boobu jafe-jafe amagul.
Boobu tawagut.
Tawagut. Li ci jiitu mooy gede, xeetu racole yi fa ne gis nga ko. Dafay sax jugu fa ak bare bi baree baree bari. Yemu ci itam, waaye mu ne nañ waajal yoon yi yàqu, ñu defar ci seen kem kàttan liñ ca man. Defaraat nañ fi ay yoon kër sëñ Modou Mamour, gën a defaraat yoonu Tokkoor ba, defaraat yoon gaaras daaru, yoon daaru Motti wi, defaraat daaru Minam ca koni Serigne Cheikh, ak ay yoon yu baree bari, jubbantiwaat ak maasalawaat ay mbedd yu takku. Yemuñ ca, waaye lu jiitu loolu ñu waajalaat xolub dëkk bi muy Daaru Xuddoos, yàkkali fi assainissement bi.
Lii yëpp boobu na ñëwut.
Loolu lépp ci ren ji lañ ko def.
Macha Allah.
Daaru Xuddoos yaakaar naa lañ daan dund bu la fas Touba ca kanam defoon def nii, bu ko fa defutoon duñ fa màggal sa màggal Daaru Xuddoos gu jaar ci aw yoon. Waxuma la ak jamono bii bu ñëpp day jàmbat, ñu njëkk a jàmbat ñëpp muy diggante Daaru Xuddoos ak kër Sëñ Souhaïbou. Yaakaar naa ñoom day sant nañ, gërëm nañ, ndax seeni jafe-jafe saafarawu na, wàññi ko na ci jafe-jafe yi ne ci biir dëkk bi.
Macha Allah.
Loolu lépp Touba ca kanam waajale ko nawet bi. Yematu ca nag mooy mu xamoon ne la amoon dana amaat, ndax lu koy tee am néewu fi. Kër wàllu gi nga xam ne activé woon nañ ko daaw, muy espace bu ñu amoon defoon fa ay néeg ak i wanag ngir dalal fa nit ñi. Ka joxe woon terrain ba sax ngir able far ko maye, muy Serigne Seck borom 3S.
Allahu akbar.
Terrain ba yëpp da koo fab joxe ko. Ñu gën faa saxal lañ fa doon def te di ko waajale ñi am ay jafe-jafe ci nawet bi. Cheikh Mamadou Mountakha rek bi lii xewee mu joxaat ndigal Sëñ Abibu ne ko lawoon na dellu si waat.
Macha Allah.
Waaye bu mu ci yam na gën a yaatu. Na gën a yaatu gi li ci jiitu mooy taalibe yi, mooy ñi ñu bokkal Serigne Touba, ñu yëg ne seen i mbokki taalibe dañoo ne ci ay jafe-jafe. Nañu leen ubbil seeni kër mooy li ci jiitu. Nañu dundeek ñoom dundinu aw taali ak taalibe. Ndax doon naa ko wax léegi ci tàmbali ba ne Serigne Touba dañu daan wax nañu saxaaba yonent bi ñooy seen i baay ci diine. Saxaaba yooyu alayhi salaatu wasalaam gàddaay woon na Màkka ñëw Madina, di ab dëkk bu ñëw ci biiru dëkk sanc ñi dëkk ci biir dëkk ba lañ dëkk. Ñu mbokkal leen def ñii nii mooy muhaajiruun yi, ñii nii mooy lansaar yi. Mbooloo mu ànd ak seen i soxna ak seenu njaboot fekk si mbooloo mu dëkk seenu dëkk, ñu tijji seen i kër, yaatal leen, dëkkal leen. Abdurahmaan ibn Awf ki ko alayhi salaatu wasalaam mbokkale woon ci ak mbokk, nee na ko man maay ki ëpp alal ci Madina. Sama alal a ngi nii, nañ ko seet nu mu toll, ñu xaaj ci digg bi, nga foofu xaaj ma foofu xaaj.
Am naa ñaari soxna, seetal ko ci bëgg nga fob kenn ma fob kenn, te noonu la dëggoo woon ci ñoom.
Allahu akbar.
Nangoo bokk it lépp lu nu am. Kenn ku ne itam loo am lu ne sa morom nga ko gën a yéene. Xis sa bopp giléem googu, mbooloo mu toog am yitte ci xiif, ndekki wuñ, añuñ, tunguranke, ngoon jot ñu togg mis wi bopp giléem ba mu baax, yónnee la nga tijji ak sa njaboot, xam ne réeroo leen, añoo leen. Waaye nga yëg ne kat maag diw ak diw ñoo toogoon, yitte woo naa ko, waaye ñoo ma gën a yitte woo, tëj lu ndab la ne ko sa doom yëtal ma sa baay diw. Mu dem yët ko ko, kooku tijji yëg ci lu mel ne ci ne ko yëtal ma diw, bool ba di wër di wëraat ba agsiwaat ci kër kañ ko njëkkoon a jox. Xam ngeen ne yéenente ci ñoom la yam.
Allahu akbar.
Te ñoo ñii la Sëriñ Tuubaa waxoon nañu suñuy bàyyi si diine. Màggal Tuubaa bu dee dikk, sëriñ bi day wax ne gani Sëriñ Tuubaa yi dikk nañu génn suñuy néeg, wàcc suñuy lal, yaatal leen ci suñuy kër. Kuy digle loolu ci gani Sëriñ Tuubaa nag, sàkkaa nag bu la waxul dara war ngaa xam bu la doon wax la la war a wax ci dëkkandoo yi nga dëkkal, bokk ak ñoom Tuubaa ngi jëm Sëriñ Tuubaa. Da nga gis koo xam ne màggal bu dikkee jaral na ko jël ab tànt def ca kaw bâtiment, recevoir 40 personnes biir këram, génnub néegam, wàccub lalam, génnub saalam, kër ga la fa dëkkoon bu dee 10 la, 50 ne fa ngir gani Sëriñ Tuubaa yi.
Waaw waaw.
Jamono bii mbënn mi am, am nañu génn di wuti fuñ dëkk ba génn koñ bañ dëkk, te taxut kenn tànt ci kaw bâtiment wala mu génnub néegam wala mu génnub saalam jox ko ko. La nga mën ci gan ña reyu nag lu ne nga ko cee daj ngir ay gan, li nga war a mën ci sa dëkkandoo yi nga bokkal Sëriñ Tuubaa ñoo ko war a ëpp. Kon yaakaar naa li am ay jafe-jafe ci dëkk bi, ñi ko amul ñoo leen ëpp. Te li amee jafe-jafe xaj nañ ci biir kër yi ci biir dëkk bi, ba mbooloo mën nañu jógewaat ci biir sax ñoo dëkk seen ñoom, te du tax mu fees. Ndax 5 million nit tàbbisi nañ ci biir Tuubaa gi ñu recevoir leen te kenn fanaanu ci mbedd.
Dëgg la.
Kon li fi am jafe-jafe ko su néew bu nu yaatalee, ku amum néeg seet ca koñ ba, bu dee ku amoon ñetti néeg la dëkkee woon, génn na këram, kër gu ne aal ko néeg ak njabootam la fa mën a dëkk dëkk fa, du jar muy génn di sori, te bu ndox ma delloo mu dikk mu dellusiwaat.
Dëgg la.
Ku am kër tëj ko, ni mu ko waxee ci biir wax ji, na nga joxe caabi ya, able ko, ñu seet ko tàbbal foofu nit, lu ca sikkaat loo ca mënta defaat, boo bu ñu la koy delluwaat dañ ko defaat na mel. Kon daal bu ñu yaatalee fenn du xat. Suñuy mbokki taalibe ñu ngi ci dëkk bi, bu ñu añee duñu reer fii mu ne ndax liggéey wuñ. Dañ leen a téye ci barab, di leen jox ndékki, di leen jox añ, di leen jox reer. Kon ku tëdd mu yaatu, nga tëj ab saal, yëgal ne saal bii nga tëj am na njaboot yoo xam ne bu jotoon fanaan ci.
Allahu akbar.
Te jamonoy màggal tëjoo ko woon, ay gan nga ci ganal nga ci nekkaloon. Tey jii nag say bokki dëkkandoo yu amul fu ñu tëdd, sa saal bii nga tëj xajoon nañ ci. Boo jëlut koo xamut it mën ngaa jël ñoo xam ñu say mbokk nga fat leen. Kon kenn wutu tunguranke ci dëkk bi fu ñu ko fate, ndax gan tunguranke bu ay dëkk defee tunguranke.
Dëgg la.
Kon nag am na loo xam ne bu ñu ko yëgaatee, jàppaat ko, xam ko, kenn du tunguranke.
Macha Allah.
Kon nanu nangoo bokk suñu kër yi, ñu Yàlla dogal itam ñu am lu ëpp ba mën a jàppale ñu ne ci ay jafe-jafe, nañ làmb ci seen poche jàppale ñee, ndax dañ leen war a jox añ, jox leen reer, jox leen ndékki, café ak sukkar ni ko sëñ bi waxee. Waaye tamit ko ci wopp ñu war laa taxaw si wàllum santé. Touba ca kanam su mënoon lépp def ko, waaye lim yor lépp su ko génne woon sax matul dépense 15 jours ca la war ci ñoom, ndax compte Touba ca kanam li ci des lépp bu ñu ko doon xool fii ne matul 300 millions yaakaar naa. Ku leen ca bëggoon taxawu dépense bu war seen ci diggante ñii am ay jafe-jafe, wutal leen fu ñu nekk, taxawu leen 15 fan bala ko am lañ yor jeex. Te ñooñu kat am na ñoo xam ne fii mu ne ñu ngi ci biir ndox mi, amuñu fu ñu jëm. Am na ñoo xam ne ba ñu ñoo dem, waaye bu ñuy dem lan mooy garanti seen kër gi, ndax booy dem mënoo wekki lampe, wekki ventilateur, wekki contact ak dara. Te boo demee génn ngir wuti foo nekk mu sori fa nga dëkk, fa nga dëkkoon, boo dellu see mboolem lu fa newoon ci biir kër ga da nga fekk ñu wekk, ndax kenn gardé wut. Am na ñoo xam ne tax ñu ne ci biir ndox ma nga leen yedd, déedéet, dañoo xam ne buñ demee seen kër jeex, te buñ dellu si waatee lañ fi bawoon di ko fekkaat te mënuñ ko yóbbaale. Am na ñoo xam ne wanag wuñ dem amatuñ ko. Am na ñoo xam ne amuñ fuñ teg seen cin. Am na ñoo xam ne talatuñoo xëy. Kon nag jug jot na. Ko desal li nga desal, yëgal ne am nañu koy teewoo. Ku am 100 xeebuñ, ku am 200 xeebuñ, ku am ay junni xeebuñ, ku am ay million xeebuñ. Ni mu ko wootee nag tàmbalee na ko ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Ni ko sëriñ bi waxee rek laa koy waxee.
Waaw waaw.
Woone itam mboolem autorité yi fi nekk, sous-préfet, préfet, gouverneur, ministre de l'intérieur, premier ministre ba ci président de la république. Touba nee nañ ci jafe-jafe, waa Touba yi seetaanuñ leen te xaaruñ leen itam nag. Taalibe sëñ Touba yi la ñuy xaar seen mbokki taalibe yii, ndax manal nañ seen mbokki taalibe loo xam ne ci 3 fan la ñu dem. Buñ ko defoon ci ñii du tax lañ ca defoon mu jeex.
Dëgg la.
Ndax rey nañu nag ngir 3 fan te kenn du reyu nag ngir fat ñii. Kon nag la ñu defoon la weesu woon ci ay gan ñi ñu dëkkal soxla nañ lu ko raw, te bu dee bëgg sëñ Touba lañ ci doon dàkk képp ak ndigalu sëñ Touba ci lii la ëppee. Kon nag sëñ Abi bu lancé na ko, woote na ko, na ci ñëpp jàpp te wuy si ko. Touba ca kanam nag li muy laaj su ko doon am bu liy dikkee du laaj kenn dara. 2 millions mi doon laaj weeru jot 200 muy 2 milliards, at mu ne 24 milliards. Yaakaar naa téeméer boo jël wax nañu 8% lañ ci am. 8% yi Touba ak biir réew mi bitim réew ñëpp boo leen boolee téeméer boo jël juróom-ñett la ci am. Kon nag liggéey baa ngoog, ki ko waroon présenté sax sëñ Abdoul Fatah, tey jii sëñ Abibu, li nga xam ne Cheikh Amadou Mountakha bi mu joxee ndigal da ko caa boole mooy joxe ne 20 millions, daaw 10 millions la joxoon, tey ren jii boole na ci 20 millions tàmbalee ko, te bu laajaatee lu ko ëpp it mu dolliwaat. Daa wane aw yoonu ne itam jëf naa jëf leen, ndax moom wax na ne kat bu ngeen bëggee jariñu tey ëllëg leen roy ci man. Kon kooko layoo naak ñun, te bu ëllëgee itam mu yeey ñu, waaye Yàlla bu mu yeey fu mu ne gees Yàlla ñu gis ci barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Babacar, jërëjëf Régi Khadim, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa ne duñ ci teg dara ndax Kii li mu wax amatul commentaire. Léegi Babacar, jox ñu affiche bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha joxe na li nga xam ne mooy 20 millions. Voilà, mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Kon mbokk yi, liggéey bi, wax ji maanaam ferenkalaayu na, amatul lu ñu war a wax, ndax sëriñ bi lim wax lim ko ci li nga xam ne mooy jafe-jafe dëkk bi, dégg nañ ko. Ñun murit yi, kenn ku ci nekk ki nga doon ci ñi muy laaj, dégg nañ ko. Ku man ceeb, suukar, diwlin, moto pompe, raakol, koppar, lépp loo mën ba ci kër goo yoroon sax am ko ci dëkk bi, mën na ko joxe muy sa caabi. Sëñ bi wax na ko, mais Cheikh Mountakha tàmbali na, jox na li nga xam ne moom mooy 20 millions. Mu mel ni sëñ Mourtala moom sëñ Fallou, moom it Baye Fall la, jàmbari sëñ Touba la, moom it am na lu mu def. Xaarim, wan ñu voilà, sëñ Mourtala moom sëñ Fallou jox na li nga xam ne mooy 250 000. Kon nag mel na ni liggéey bi Sëriñ Mountakha tàmbali na. Sëñ Abi boobu njëkk génn ci wàcc ci biir terrain bi. Sëñ Abdou Fatah Ndiaye, da ngaa nekk enseignant boo xam ne da ngay jàngale ci njaboot gi, te it ñu toll ci waxtu jaamu Yàlla. Ku ne xam na ne infaq fi sabilillah ak dimbali sa mbokkum jaam, waxuma sa jullit, waaye dimbali rek doomu aadama, dafa am lu ci suñu borom wax lu baree baree bari. Tey lii xew, déclaration bi sëñ bi def, ni mu duggee ci ndox mi ak kaddu yi mu wax ak li mu ñaan ñëpp ak ni mu wooyee taalibe yi sëñ Tuubaa yi, sëñ Muntaxa njëkk a wuy seeg 20 millions, lan ngay wax mbokku taalibe yi?
Jërëjëf. Xam naa li may wax de mooy sëñ Babacar tudd na lool loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Gis nga noonu dañuy def ne saa yu jafe-jafe yu mel nii amee, buñ nee dimbali, dañuy jàpp ne Touba ca kanam moo war a tànt, jàpp ne état moo war a ñëw. Kenn ku ne ña nga dëkkal mënoon nañ laa jàppale, doo sori. Ñun jàppale googu dañ koy fàtte. Te sëñ Abibu mentionné na ko ci wax ji bu baax a baax. Gis nga man bu ma génnee wala kaneen génn, gis nga ka génn, doonte ab dëkkandoom benn néeg la ko mënoon a abal, benn bu ko abaloon moom ay coonaam war a wàññeeku, ña ca des lay lijjanti fu mu leen dugal.
waaw,
Waaye kii moom àll na ko benn néeg, mën na caa dugal ñetti xaleem, ñeent, ñun toog fa.
Dëkk bi liñ tëj ci saal képp mën naa fat ñii ne ci biti.
Mën naa fat ñi nekk ci
Maanaam ba kër goo ci dem, ñii ñetti saal lañ tëj, ñii ñaar. Amut genn kër ku tëjutub saalam. Saal bu ñuy fanaan amut ci biir Touba yi. Saal yi képp mën naa fat ñi ne ci biti.
Bu ñu amee matelas yu la
Maam liñ tëj ci saal képp.
Te ñun dimbale googu ñun dañ koy fàtte.